Waxtu bi li ci des daa bëreetul.
Waaw, kon par rapport daal daara moderne bi, man je suis d'accord ak Raoul. Bu daara moderne, tur bi, modernisation bi mooy problème. C'est que lu fait li nga xam ne ñi fi nekk ñëpp dégguñu français. Ba indi benn soppite benn changement. Mais làkkale loo xam ne mën nañ ko comprendre. Parce que boo nee daara moderne, oustaz bi sax ci boppam mu xamul ndax mën na ko nangu wala mënu ko nangu, mais moderne bi déjà xamul lan mooy moderne. Parce que moderne dafa vaste. Soo dee dafa moderne. Parce que defaraat mu kii daara bi mu rafet rek, loolu taxul rek, loolu rek mun taxul ñu wax moderne. Parce que boobu mun nga wax damay restaurer ou bien damay réhabiliter. Mais si moderne bi lan nga, pourquoi tubaab bi ne naa jël modernisation? Est-ce que li ñuy fay jàngale mooy moderne? Est-ce que technique enseignement bi, est-ce que ordinateur la ñuy jàngee? Est-ce que li ñuy jàngalee mooy moderne? Lan moom moderne? Est-ce que structure bi mooy moderne? C'est pas ma yóbbu la fenn, la jox ngay lekk, di la jox ngay naan, mais modernisation boobu dañu war a xool ñoom lan lañ ci mën a, lan lañ ko déggee, ñu traduire ko en wolof wala en langue nationale yi, ñi nekk ci daar yi comprendre lan la ñuy fas yéene ñëw ci daar. Comme ça suba ñu ne ah yow li nga ma waxoon, mais suba dina ne ah yow si d'accord nga si modernisation bi. Mën a donc y a beaucoup de choses yoo xam ne mën nañu ko dugg si modernisation bi. Mooy premier problème. Deuxième problème bi mooy daara école la. Daara école la. Lan la ñuy reproché woon daara yi mooy nit yi mën na fa jàng, ñu ne da ngay dem ba bàcc alxuraan te doo am métier. Loolu moo doon indi si li indi daara moderne ci la. Waaw, doo am métier. Mais état bi bu bëggee ku génn si daara bi nekk médecin wala nekk architecte wala nekk juge, possible na. Parce que am na langue bu mu jàngee. Pourquoi duñu def arabe bi mu obligatoire? Ki jàng alxuraan comprendre arabe bi. Moom mën na léegi su continuer fi Dakar ak lu ñu ti bare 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 yaa oustaz tey mën na am université boo xam ne université bi arabe lay jàngale. Yow nga am nga sa wolof, am nga sa pulaar, am nga sa arabe, nga dégg nga sa médecin. Boo ñëwee si hôpitaux yi fii, ah nit yi wolof la ñuy làkk, maladie fii wolof la ñuy làkk, wolof wala ay séeréer wala ay tukulóor la ñuy làkk. L'essentiel nga am benn diplôme boo xam ni yow di état bi na ko reconnaître. Parce que problème mooy kan mooy jàngale ci daara moderne yi suba? Parce que loolu c'est un grand problème. Moo tax daara moderne yi il faut que ñu def nànk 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 nànk, parce que bi ñu suñu juumee si fondation bi rek, tolle lay indi suba. Sénégal déjà amuñu cohésion, dañu def attention. Yow mode offre éducationnelle nga indi bu bees. Offre bi ñu amoon, abri provisoire, ba léegi gaa yaa ngi koy kaas. Grève enseignants yi, ba léegi gaa yaa ngi koy kaas. Suba bu fekkee gaa daara yi ay enseignants état bi di fay, bu ñu ko grève, bu ñu defee ay syndicat, kan mooy perdre? Alxuraan mi mooy perdre. Parce que ñoom tamit état bi moo leen yor. Kan mooy jàngale? Naka la leen di évaluer? Est-ce que dañ leen di repêcher? Est-ce que mathématique bi moo nekk coefficient 4, alxuraan bi nekk coefficient 1? Maanaam loolu da lu ñuy fowee. Dafa am ay question de fond ci biir yoo xam ne dañ ko war a xool.
Yu war a leer la de.
Dafa war a leer, dafa war a leer, parce que nekk lu ñu war a fowee. Léegi est-ce que jigéen ñi kese ñoo fay, est-ce que góor yi kese ñoo fay jànge? Parce que bu fekkee daara boo xam ne am na jigéen, am na góor, kon léegi lan la ñuy sol? Ban tenue la ñuy sol? Parce que bu fekk islam nga fay jàngi de nga fay, moo tax nga ni man ma bëgg moderniser soi-disant daara yi. Kon xale bi dafa am lu ma war, jigéen bi am lu ma war sol. Kan moo ko koy jëndal bu fekkee ñooñu amuñu moyen? Ainsi de suite. Léegi dualité programme bi, man sama programme daara ak yow sa programme tubaab, ñuy jàngale science naturelle, yow ngay jàngale loo xam ne affaire u sëy la, loo xam ne man estimé naa ne que xale boobu waxu ko jàng âge boobu. Ñu bokk benn programme, ñaari enseignants différents, ki jóge fee, ki jóge fee. Dañu xoolaat bu baax lu ñuy def. Dañuy xool enseignants yi nekk ci daara bi, xool ñooñu xam ne jàng nañ daara ba pare, naka la ñuy tàggatee ci enseignement moderne. Ndax dañ koy jàngale mathématique, ndax dañ koy jàngal kii moom ba léegi, ou bien ñu ne kuy jàngale ci daara bi, ku bëgg jàngale ci daara moderne yi, yow da nga war a jaar daara ba pare pour ñu xool. Donc man je pense que y a
Jërëjëf docteur, waxtu yi dam nañu. Gan kàddu ngay tàggatoo?